Ak la fa nar a xew, ñenn ñi nga xam ni jàpp nañ ni ba léegi ñoom ñooy majorité jamono ji, ñoom nag mu mel ni tànki bañ la ñu daal di amee.
Je ne pense pas, Khalifa. Njortuma ni dinañu lànk. Xëy na nag mun na am ay pëndal yoo xam ne daf ciy am.
Dina ci am.
Mun na am ay xiiral ak xandal yoo xam ne dana ci am. Mënuñu itam tëb tëb daal di céder ci kanamu seen population, ci kanamu aussi seeni ay militants, parce que dañu am engagement boo xam moo leen tënk. Souvent nga dégg leen ñuy wax ay base politique, souvent nga dégg leen ñuy wax li nga xamante ni bii mooy structuration bi nekk ci seen parti. Et tel n'est pas xëy na peut-être la vérité, mais du tee ñu jéem a ñàngal, parce que wàllu on parle de la politique. Ah donc le fait ñu wax politique dina am taxawaay bu ñuy taxawee, mais njortu naa ni ñoom du ñu bañ, parce que dafa bëri ay risques yoo xamante ni dana ci am bu fekkee dañoo bëgg a bañ. Risques yi mooy mënuñoo tee président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, def li mu namm. Donc ñoom, c'est à eux de valider li mu sàkku ci ñoom, alors que li mu sàkku ci ñoom, bu fekkente ni bii jubluwuñu rek ci wàllu politique ak yooyu, vraiment sàkkuwul loo xamante ni bii am na problème, Aminata ak Khalifa.
Voilà, justement mu ngi noonu, ñu wax ci li nga xamante ni peut-être moom mooy mbir moomee ak la nga xamante ni daal dafay am, comme ni ñu ko gisee foofu ci Assemblée nationale, ni ñu ko xamee mooy peut-être li nga xamante moom mooy Conseil économique, social et environnemental ak yi nga xamante ni Conseil des collectivités territoriales, comme ni ñu ko daal di xamee. Ñaar yooyu nag moom la ñu war a daal di dissoudre, ak dépense yi nga xamante ni également war na ko daal di teggi. Ni ki ñuy wax mbirum 15 milliards, ku ne xam na ni 15 milliards également nekkul loo xamante ni lu ndaw la, nekkul loo xam ne également mën na am feneen foo xamante ni amaana mën nañ ko fa xaj-xajal. Mais tout moment am na ñoo xamante ni peut-être bu ñu waxee ni député yi nga xam ne ñoom ñoo ni majorité lañu, dañuy taxaw lànk, est-ce que dinañ bëgg 15 milliards yooyu teggee ko? Ndax 15 milliards yooyu bu teggee ko, dina am feneen fu mu dugg foo xam.
Xam nga, am réew muy dox, Khalifa, bu ñu la waxee ay 15 milliards, am na fu mu xaj certes. Mais nekkul xaalis bu am solo ci ni am réew di doxee ak wàllu budget ak état bu am xemmemteefu def ay réalisation. Bu fekkee càmbar nga état boobu, démarche yi nga xam ne moom lay def, investissement yi nga xam ne moom lay def, xaalis bi nga xam ne moom lay dugal. Donc du 15 milliards doonul loo xam ni peut-être am na solo lool, mais am na lu mu mën ci état bu bëgg a def réalisation wu quelque chose. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ñi bénéficié wu ci xaalis boobu, ay Sénégalais lañu comme yow, comme man, comme Narfal, comme Tuuti Samb, comme keneen ak keneen. Mais est-ce que ñoom ñu ëpp mérite pour mën a bénéficier wu loolee nga xam ni benn bakkar fegoo bu ñu leen defal la, mel ni dañ leen di recaser ci wàllu politique? Donc jàpp naa ni loolu njuumte la, njuumte la, parce que xeetu doxalinu neexali politique yooyu moo war a xewi ci Sénégal, moo war a xewi. Boo gisee bi ñuy soog a indi alternance bi, Diomaye gagné, lobby yi jóg, ñi féeteeg ma Sàmba, ñi féeteeg ma Demba, ku nekk taxaw di puus nitam, ku nekk naan sama nit dafa war a bokk. Man dama amoon position bu claire ci certaines personnes, certaines personnalités yu dañu jige woon ak Macky Sall. Mënuñu tëb tëb insérer leen fii ak xamuñu tànk bi ñuy feccee. Je donne un exemple: dama mës a opposé wu ci Aminata Touré dugg ci gouvernement bu Sénégal jamono jooja, parce que pour nga am confiance à 100 % ci ki doon liggéey ak Macky Sall, fokk nga xam tànk bi muy feccee. Mais après sa dernière nomination, amoo ci loo ci conteste, parce que da ngay xam loyauté bi mu am, da ngay xam xeex bi muy xeex, te da ngay xam ni du nomination Bakar Fego. Donc yu mel noonu si wàllu àndandoo ci wàllu politique, dafa am ay intérêt yoo xam ne moom la ñuy jiital, dafa am benn intelligence boo xam ne moom la ñuy jiital. Mënuñu tëb tëb rek bëgg indi phénomène bi fi nekkoon, tëb tëb rek naan diw dafa war a nekk ministre, diw dafa liggéey pour projet bi, diw dafa liggéey pour Massamba, diw dafa liggéey pour Mademba, et qui ne travaille pas. Ñëpp ñoo liggéey ci ñu bokkoon ci coalition Diomaye 2024, ñëpp dañu liggéey, mais ñëpp mënuñu nekk ay ministre.
C'est impossible.
Et puis mënoo tëb tëb dugal nit ki dans le gouvernement te fekk xëy na seggaatoo ko ba noppi, ba xam ban tànk ak ban position lay taxawee ba noppi. Loolu dafa am solo ci ñu xool rationaliser li nga xamante ni bii mooy nomination yi. Bu ñu waxee rationalisation, dañu foog ne rek xaalis bi la ñuy sakkanal, dépense yi la ñuy wàññi, mais même ci nomination yi, Parce que nit ki bu fekkee da nga ko jël nommé ko loo xam ne xëy na mérité wu ko, xëy na da nga ko bëgg a defal bakkan feggoo, xëy na da nga ko bëgg a recaser ci côté politique, mais loolu tegul ci rationalisation, parce que ak yàq lay doon boo xam ne amul benn sens. Tey boo posé question sénégalais yi nga xam ñoo def ay élections, ni leen lan mooy njariñu au Conseil des collectivités territoriales, mais duñ la ko wax, Khalifa. Duñ la ko wax.
Bari nañu ko xamul.
Bari nañu ko xamul. Boo taxawee nga ni leen lan mooy njariñu
Conseil économique, social
et environnemental, pratiquement xamuñu ko. Mais ñu bëri sax laa lay wax ni, Khalifa, xamuñu li nga xamante ni bii moom mooy njariñu Assemblée nationale pratiquement. Xam nga kon dafa am lu muy laaj. Waaw, dafa am lu muy laaj ci wàllu gëm li nga nekk, li nga defoon ci ay promesses. Fokk nga respecté ko. Li nga defoon ci ay promesses, fokk nga wàccuwante ak moom. Li nga defoon ci ay promesses, fokk nga jël sa ay responsabilité pour mën a fexe wàccuwante ak loolu. Te promesses yi, defe naa ni lii am nii ci promesses yi la bokk. Donc c'est à nous maintenant de prendre nos responsabilités pour soutenir projet bi ba mu eggale li nga xamante ni bi moom la yéene woon, eggale li nga xamante ni bi moom la bëggoon, eggale li nga xamante ni bi tey moo indi werante bi nga xam ne ñu bëri dañu ci am benn position boo xamante ni bi xel mënu koo nangu, dañu ci am benn position boo xam ne c'est juste pour diaboliser, c'est juste pour indi ay problèmes yoo xamante ni mun na ñàkk. Donc je pense ku nekk ak ni ñu koy interpréter. Mais président xam na fi mu jëm, président xam na li muy def, te dafay respecter li nga xam ni mooy promesse électorale bi mu digg woon. Tey Sénégalais yi war nañu xam lan mooy njëriñu institution yi nga xamante ni dafa li muy coûter dafa bëri.
Voilà, mais ci cas boobu da nga laal brosse ci benn point sànq, muy cas Mimi Touré, ndax déjà am na ñoo xamante ni dañu contre nomination bi nga xam moom lañ ko nominé. Est-ce que aussi bu ñu toppee seen fukk, bu ñu toppee ni peut-être képp nga xamante ni kat dañu jàpp ni dafa bokk ci bilan président Macky Sall, waruñ koo jël, Sénégal dina mën a dox?
Je suis désolé, man position boobu laa am. Muy képp koo xam ne comptable nga ci gestion Macky Sall, waruñu tëb tëb am confiance dugal la ci projet bi. Mais projet bi tey, ñi ci bokk ñëpp bokkuñu ci woon au début. Ñi ko gëm ñëpp gëmuñu ko woon au début.
Bien sûr.
Dafa am ay changements yi ci am. Am ñoo xam ne dañu fekk ci projet bi parce que loolu mooy li jaadu. Am ñoo xam ni dañu ko càmbar après gëm ko. Am ñoo xam ni dañu am loyauté ci seen àndandoo bi ñu àndandoo ak président Bassirou Diomaye Faye sans ñu xaar ci dara. Donc tey li valable woon bi ñuy soog a def alternance, juste pour mën a trier ñan ñoo mérito liggéey ci biir projet bi, am na ñoo xam ne tey senn nañu. Tey misaalu Cheikh Dieng, chef de parti la, bokk ci coalition bi muy Diomaye 2024. Et teewul gis nga ni mu defee. Kon tey képp ku opposé woon ci bañ a précipité pour dugal leen dans le gouvernement, da ngay am raison.
Da ngay am raison.
Mais ñëpp gis nañu aussi Aminata Touré entre temps, fulla gi mu am, défendre gi muy défendre projet bi, bañ gi muy bañ projet bi ñu lompoñal ko, face gi muy def face les détracteurs. Mais loolu misaal la. Et puis lan lañu ko nommé? Li ñu ko nommé moom waawam la, nekkul ci gouvernement bi, mais représentant wu président de la République. Ci fan? Ci ay institutions internationales peut-être, ci ay rencontres, maanaam koo xam ne dafay doxali président ay mission, mais expérience am mun na ko. Donc jàpp naa ni du moment bu dañuy wax ni kii mun na lii wala kii mënul lii. C'est un problème boo xamante ni bii defe naa ni ñi ciy contesté xëy na dañu bëgg a contesté, mais gisuma fi loo xamante ni bii tey jar na wax.
Voilà, justement, communiqué conseil des ministres, donc ñu daal di gis ni président Bassirou Diomaye Faye daal dinañ ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy ci ay points yoo xam ne yu am solo lay doon. Nit ki bu ñu ko waxee mooy gàmm wala màggal gi ñu daal di jógee. En tout cas ay kàddu remerciement peut-être daal dina cay am ci liggéey bi nga xam ni daal dinañ koy amal, mu nekk liggéey bu am solo. Waaye li ñu dëgmal muy gàmm gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, naka lañ ko nar a waajee ak yeneen point wala yeneen mesures yoo xam ni daañu ko jël ci yeneen aspect. En grosso modo, en tout cas conseil des ministres la mu daal di cof wala da mu daal di laal bari na. Ban jàngat ngay def ci loolee nga xam ne daal dinay am démb?
Bon, comme ni muy amee chaque conseil des ministres, président day ñëw rafetlu, joxe itam xalaatam ci événement yi weesu. Def itam ay recommandations yu mu jëmale ci premier ministre ci yeneen événement yi nga xam ne dafay waaj a xew. Joxe information, déglu itam ay information ci premier ministre ak yeneen ministres yi nga xam ñoo bokk ci conseil des ministres bi. C'est très normal. Donc loolu mooy li jaadu.
Xam nañu diggante gouvernement bi ak kër kilifa diine yi, comme ni ko président defee, félicité kilifa gi nga xam ne muy jiite woon organisation wu xew yi et tant d'autres ci yoo xamante ni bii xëy na am na. Donc jàpp naa ni lu ama am solo la comme décision boo xamante ni bii tey jël nañu ko ci conseil des ministres, comme ni ñu ko Pape Khalilou Ba jàngatale. C'est une bonne chose boo xamante bon loolu moi je pense mooy naturellement li nga xam moom mooy am ci chaque conseil des ministres, Khalifa.
Voilà, beneen point muy convocation gi nga xamante ni moom mooy wala téye gi nga xamante ni wala woolu gi ñu woolu woon kooke di.